Koy firee na nga gëmmu dóor, gëmmal dóor. Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue, dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor. En tenant compte de ce dialogue, dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor.
Lii Sëriñ Mansour Sy Djamil wax, d'accord naa ci. Gëmm dóor ba pare xool dóor aussi. Gëmmal dóor, xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Way wi maa ngi ko jëmee ci président Macky Sall. Gaa la noon gëmmal te dóor, ndax duñ ne ñoo fi yokku toor. Ku gëmmu dóor ci kaw xeer mu damm sab loxo wi cax. Gaa la doon gëmmal te dóor, ndax duñ ne ñoo fi yokku toor. Ku gëmmu dóor ci kaw xeer mu damm sab loxo wi cax. Man dama naa gimmil te xool, te daa di jóg àddu ca teel ngir jàmmi réew mi yow la ñeel. Te fi mu ne fépp a ngi birax. Lu mel ni lii xewoon na daaw, xewaat na ren te gën a ñaaw. Kon soo ma nee dellu gannaaw na nga ko def te Yàlla tax. Tey ñoo ngi rey sa doomi réew ngir jàppe leen xale yu réew. Lim nañu nag 20 niiw, war ngaa xalaat ba xam li tax. Ku mas a gis pëliise daw, tey ñoo ngi jàmmaar loo ki ndaw. Te kenn dawul, ku ne taxaw. Sa réew mi lab na tey sërëx. Fabal sa conc teg ci kaw dossier bii ndax jàmm ñëw. Su fitna yeewoo ku nelaw, su moytuwul yeewoo ci pax. Sa warawaa ngi mel ni ay ci Sénégal fu ne di boy. Saw tagg mooy nga daldi xëy jéggale faf ci sotti ndox. Di jàpp ay xale di tëj, du def lu dul di yokku lëj. Ay wile aw ay du ko faj, tey Sénégal gépp a ngi bax. Sa jàmmi réew na la jaral, sa jàmmi réew na la jaral dellu gannaaw du ak ragal. Sowe sa réew na la soxal, tey cin li lépp a ngi wañax. Askan wu jóg taxaw di xeex, lu koy waral daa war a jeex. Soo jéggalee xol yépp feex, lu taxawoon dellu di dox. Écoute-moi son excellence, déglu ma man Ahmadou Baas ngir jàmmi réew mi jar na raas. Moo tax ba may àddoo ko wax.